Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Huwa alladi xalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtaruun. Sadaqa allahu alazim. Suratul An'am, surat 6, aya 2. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul An'am. Suratul An'am mooy juróom-benneelu saar ci kaamil bi. Suratul An'am mooy saaru juru kër gi. Juru kër gi nag waxoon nañu leen ko, xar yeeg bëy yeeg nag yi nga xam ne ñu nag ñoom a dëkk, yooyu la ñu tuddee ay juru kër. Huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruun. Njàngale yu bare nekk na ci, wane na tawxiid, waaye itam dànkaafu na, waaye itam xamle na. Bu ne huwa alladi xalaqakum, huwa moom buur Yàlla, alladi mooy buur bi nga xam ni xalaqakum moo leen bind. Benn jàngale ngi noonu, Yàlla moo nu bind. Loo ciy déggee, Yàlla rek lañu war a jaamu, Yàlla rek lañu war a sant, parce que moom moo nu sàkk, moom moo nu moom. Kon loolu tawxiid la, Yàlla bokk na ak kenn, moo nu sàkkal boppam. Benn mu boole ci itam ne min tiin, huwa alladi xalaqakum min tiin, moom moo leen bind ngeen tukkee ci ban. Gis nga de, doomu aadama mi ngi jógee ci suuf. Cosaanu doomu aadama suuf la, suufu ban ci la ko sunu boroom tabax. Loolu am njàngale mu am solo la. Mooy lan? Mooy kon doomu aadama cosaanam du golo, comme ni ko benn scientifique waxee ku ñuy wax Darwin. Defe naa ab philosophe la. Darwin bokk na ci ay théorie mu wax ni cosaanu doomu aadama golo la, waaye loolu amul. Darwin waxul dëgg. Sunu boroom nee na moom mi sàkk doomu aadama, doomu aadama cosaanam suuf la, Yàllaa ko tabax ci ban. Kon Darwin waxul dëgg, te terewul théorie boobu ñu ngi koy jàngale ci école yi, mu bokk ci système bi ñuy yaree doomu aadama ci boppam. Te man de am naa yaakaar bu wér ni dëgg dëgg nag scientifique yu bari dem nañ ba xam nañ ne léegi fi science tollu war nañu découvrir, xam ne Darwin la mu waxoon du dëgg. Mooy golo moo évoluer di évoluer ba nekk nit. Dëgg-dëgg nag tey jamono weddi na ko, Alquran weddi na ko. Bu nu am complexe rocci waat njàngale moomu, te ba fii may waxeek yow njàngalem Darwin woowu ñu ngi koy doxal ci école bi di ko jàngale. Loolu jaaduwul te amatul, xam nañ ne du dëgg. Nit nag warul jàngal njabootam lu dul dëgg. Kon Yàlla nee na cosaanu doomu aadama ci suuf la jógee, te loolu scientifique yëpp mujj nañ ko découvrir, wala boog ñi ci ëpp dem nañ ba xam ne dëgg-dëgg cosaanu doomu aadama suuf la. Kon njàngalee ngi noonu, waaye itam dinañ ci déggee ne doomu aadama ku war a wàccee boppam la, warul doon ku rëy, ndax fi ko Yàlla sàkkee fu suufe la. Borom bi ne bi mu ñu bindee ba noppi nag, su ma xadaa topp mu dogal ajalan ab dig, su ma xadaa topp mu dogal dee ajalan, wutal ko ab dig boo xam ne ku fa yegg fokk ci nga génn àddina. Doomu aadama dafay primé, doomu aadama du nekk lu fiy nekk éternel. Dafa am benn temps bu ko Yàlla may, su ko dundee ba temps boobu jot, doomu aadama bi day primé, day dee naturellement, même bu ko dara dalul sax day dee. Loolu la suñu borom def. Loolu mooy suma qadaa ajalan, topp ma dogalal ko ab dig boo xam ne bu ca yeggee ca lay faatu. Wa ajalun, dig boobu nag musamman lu ñu fixé la, indahu fa Yàlla. Musamman lu ñu marqué la, lu ñu samp la, lu ñu fixé la, indahu fa Yàlla. Dig bi doomu aadama war a génn àddina, Yàlla moom fixé na ko fa moom, dara du ko rëcc. Amul benn doomu aadama buy jàll ci sa dund lu ëpp benn seconde booy noyyi te fekk waroo ko woon a noyyi. Dig boobu kay buy jot rek Yàlla effacé la. Suma antum, topp yéen ñi gëmul Yàlla, tamtaruuna, yéen a ngi déng-déng ak li fi xew yépp, yéen a ngi déng-déng ndax di ngeen dekki am déet. Te fii ma jaar ak yéen bind leen, yemuma ci ma rey leen, ngeen di sikk sàkk ndax di ngeen dekkem du ngeen dekki. Da ngeen di dekki. Dalal leen seen xel, dalal leen seen xol te xalaat ci Yàlla. Ñu Yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne ñoom nangul nañ ko loolu ñi lu njëkk mu ñu koy won. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.